أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا شفيعنا محمد وعلى جميع آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyuwaat mbooleem ñiy teewlu suñu kàddu rek ak fu nu mën a nekk ci àdduna bi, di leen fàttali ne rek ñi ngi amaan mbégte di ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bu am solo bi ñuy woowe ñi Wasaaya Cheikhil Qadim, nga xam ne dénkaane Serigne Touba yi mu daan dénk mag ñi ak yi nga xam ne taalibe yëpp la ko boole dénk, moom lañ ci faral di fàttalante. Su ko defee, incha allahu taala, tey jii fas na yéene ànd ak yéen ci ndénkaan bu am solo loo xam ne ñu ngi ko jukkee ci biir al majmuatu as-sughra. Di ñaanal mbokki taalibe yooyu nga xam ne ñoo tëggaat téere bi, suñu borom doon leen wér ak kàttan. Ndénkaane li mi ngi tudd haakum wasiyatun taduumu naafiatun. Jël leen ndénkaane lu am solo ngi nii loo xam ne njariñ lu sax dàkk la. Ndénkaane loolu yi, insha allahu taala, ci lañuy bëgg ñëw tey. Muy lu am solo la loo xam ne am ngi solo tax na Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu bi mu ko wayee ba noppi, bayit ci nekk moom moo ko sarxuwaatal boppam, leeralaatal ko boppam ba mu gën a leer ci bopp yi, ndax moom li mu leeralal boppam yëmut ak li nit ki jàng arab ba xam ko ni rek ñëw liir ko dem. Kon loolu mooy jataayu tey bi. Ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ci tawfiq, yal na jataay bu sell bu sëriñ bi nangu, bu yenent bi alayhi salaatu wasalaam nangu, bu sunu borom tabaaraka wa taala nangu lool te rafetlu ko. Bismillah. Kon dénkaane li fii la tàmbalee. Sëriñ bi daa njëkk a wax ni: audu billahi min alshaytaani rajim, wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min alshaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazati shayatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruuni. Wax ni: bismillahi arrahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tajcalu biha hadihi alwasiyata munawwiratan liqulubi man taallaqu binaadimiha wa tuusiluhum biha ilayka ya alimu ya xakimu ya xabiru, amin ya rabbal alamin. Mu mel ne sëriñ bi da ko ubbee ubbin wu am solo, muy daa njëkk muslu ci seytaane ak mboolem noonu mu ci faral di musloo rek, waaye teg ci julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw ba mu jiitalee bismillahi rahmaani rahim gi nga xamante ne bii ne képp kuy def mbir mu am solo te bëgg mu am barke rek danga ko ca boole. Waaye julli ci yenente bi, sëriñ bi daa wax ne yàlla na doon julli ci yenente goo xam ne day rëy rëy ba sunu borom dajay jaare ndénkaane lii mu def ko ndénkaane loo xam ne képp ku aju ci kii way ndénkaane li rek sunu borom da cay leerale sa xol. Waaye na am solo moom julli ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam ba ndénkaane li nekk ndénkaane loo xam ne sunu borom da cee mën a jaare yeggale ci ñi nga xam ne ñoo aju ci ki doon way ndénkaane li muy Cheikhul Xadim. Suñu borom defal leen tawfeex, ñoom ñu aju ci ñu moom mu yeggale leen ci boppam. Kon gis ngeen ne sëriñ bi tàmbaliwaay ndénkaane bi rek lu ama am solo la. Su ko defee nag mu door a dugg ci way yi bayit par bayit. Bayit bu njëkk bi sëriñ bi daa wax ne: haakum wasiyatun taduumu naafiatun kulli shaqaa'in wa gururin daafia. Nee na waaye jël leen ma jox leen dénkaane lu am solo ngi ni loo xam ne njariñ lu sax dàkk lay doon. Waaye ndénkaane lu am solo ngi ni loo xam ne Day dàqal nit ki bépp texee di ko dàqal bépp woru. Loolu it bi ko sëriñ waxee ba noppi, da koo daal di sarxuwaatal boppam ni ma ko waxe woon léegi, daal di wax ne haadihi wasiyatun la tazaalu naafiatan li kulli man taalaaha. Nee na ndénkaane ngi ni loo xam ne du masa dañ di jariñ képp koo xam ne rek yaa ngi koy yër, képp ku ko yër rek ndénkaane li njëriñ lu sax dàkk lay doon ci yow, ndax njariñ rekk ci nekk. Waaye tam wa daafiatan kulli shaqain wa gururin an tawajjuhi ila mutaaliiha li kawniha min al ulumi rabbaniyati wal mawaahibi rahmaniyati. Nee na it ndénkaane la loo xam ni day dàqal nit ki bépp texee di ak bépp wooru, bépp texee di rek ak bépp wooru du jublu ki nga xam ne moom moo yër ndénkaane li di ko jàng. Li ko waral mooy ndénkaane li daa doon xam-xam boo xam ne ci sunu borom la bàyyi ko, doon may yoo xamante ne bii ne ci sunu borom la bàyyi ko subhanahu wa taala. Kon loolu xame nañ ci solo si nga xamante ne bii ndénkaane li am na ko solo lool. Ginnaaw sëriñ bi wax na ni ndénkaane la loo xam ne képp ku ko sax di ko yër di ko jàng rek, njariñ lu am solo lay doon ci yow, lu sax dàkk itam. Waaye ndénkaane la loo xam ne itam képp koo xamante ne bii ne itam yaa ngi koy jàng, dana la défendre bépp texee di défendre la bépp woru. Te li ko waral mooy nee na daa doon xam-xam boo xam ne rabbaaniya la, muy bu jóge ci sunu boroom subhaanahu wa taala, waaye doon ak may goo xam ne itam sunu boroom mi raxmaan la bàyyi ko itam. La ca sëriñ bi njëkk a dénkaane nag daa doon lu am solo, muy wattandikoo lekk lu xaraam, ndax lekk lu xaraam day mel ne day jéng nit ki pour mu mën a def ak jub. Moo tax mu wax ne ijtanibu aklal xaraami yaa mala falam yazal anil huda mukabbila. Waaye nee na yéen mbooloo mi, yéen ñëpp rek taalibe yi, maa ngi leen di dénk na ngeen di wattandiku lekk lu xaraam, ndax lekk lu xaraam day mel ne day tëj nit ki ab kaso pour mu mën a jub jëm ci ak jub. Sëriñ bi leeralaat ko boppam wax ne ijtanibu ayyuhal mala aklal xaraami. Mu ne lan mooy lu xaraam dëgg-dëgg? Mu leeral ko ne wa huwa ma lam yakun kasbu yaminik. Nee na mooy loo xam ne fàgguloo ko sa bopp, maanaam liggéeyaloo ko say loxo, ñaqoo ko. Walam yatika hadiyatun, mooy loo xam ne itam joxuñu la ko addiya, aw sadaqatun, joxuñu la ko ab sarax itam, aw ishkirain aw naxyuha, jëndoo ko itam. Kon lekk lu xaraam mooy lan? Mooy lu mel nii li mu bëgg a wax, mooy kas saraqati, lu mel ne loo xam ne nit da koo sàcc, wala xas bu, wala loo xam ne da koo këf, wala loo xam ne wasu aali da koo laaj ñu jox ko ko, te it bila xaajatin shadidatin, amul aajo ju tar ju tax muy laaj ñu jox ko ko. Kon gis nga ne laaj sax te amoo aajo ju tar, daanakaara dañ koy jàppe kuy lekk lu xaraam. Nee na li tax ñuy teree lekk lu xaraam nag mooy mbiri àllaaxira dëgg-dëgg yu baax yu sell ya dëgg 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 du mën a dugg ci loxob koo xam ne day lekk lu xaraam wala lu lënt. Moo tax mu ne fa sababu nahyihi iyaakum an akli alxaraami an al umuur al axrawiyati alxaasati la taqu ala yaddi man akala xaraaman aw shubahatin. Mbiri àllaaxira daal, maanaam ab cër fa yàlla wala boog am ay may dëgg dëgg dëgg, kuy lekk lu xaraam du ko mën a am, kuy lekk lu lënt du mën a am ab cër itam. Moo tax moo ne fa inna man akala xaraaman nachaa anhu fi'lul xaraami. Nee na képp koo xam ne lekk na lu xaraam day mel ne lu araam loolee da koy jëfal jëf lu xaraam. Nee na lekk lu xaraam day mel ne da koy jural jëf lu xaraam. Waaye ni ki noonu wa man akala shubhatan nachaa anhu fi'lu shubhatin, képp koo xamante ne bii ne lekk na lu lënt itam, lu lënt lam lekk day mel ne da koy jural jëf lu lënt. Waa ne xataa ina akala alxaraami law xataa ina aakila alxaraami law araada an yutia allaha tabaraka wa taala lamma qadara ala dalik. Yegg na ci sax ban wax ni ku lekk lu xaraam su jugoon ngir bëgg a topp yàlla du man loolu. Léeg-léeg nga gis nit ay cëram tàyyel lool ci jaamu yàlla, ci julli wala ci wor wala maanaam fekk lekk lu xaraam li ne ci moom moo tax ay cëram diis ci jaamu yàlla. Wallahu tabaraka wa taala Asalu an yuwaffiqana wa iyyakum lima axtaarahu lana. Kon gis nga ni lekk lu xaraam gënu ci ab jullit nday, ndax day tax jaamu Yàlla ñun bëggoon a def du ko man. Loola war a sëriñ bi di soññee saa su nekk ci lekk lu lew. Moo tax mu ne iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Nee na daal fu ngeen mën a tolloo na ngeen sàkku lu lew, ndax nee na lekk lu lew day ci la leen di ak jub di mën a yombe, ci la leen di topp Yàlla di mën a yombe itam. Yabdul huda wa taa, maanaam ci lay jub di feeñe, ci lay topp Yàlla di feeñe, mooy ci la leen di mën a yombe. Mu leeralaat ko boppam wax ne iltimaasul xalaali taatun lillahi taala. Nee na jug sàkku ji lu lew rek topp Yàlla la. Lu tax mu ne li anna al huda wa taata laa yabduwaani illa bi akli al xalaali, ndax nee na topp Yàlla ak jub mënuñoo am ci nit ki lu dul ne daa lekk lu lew lu dagan. Waxad wajaba taqdimu kasbil xalaali ala jamii muhimmaati. Nee na sax lekk lu lew ak wut lu lew moom la nit ki war a jiital ci mboolem yitteem yépp. Maanaam bala ngaa jug di def jenn jaamu Yàlla ak xeet yu mel ne yooyu yëpp, da nga war a njëkk a jiital mooy kasbul xalaal, fàggu lu la lew doom, ndax loo lekk rek moom ngay jëf. Kon wa wajaba adamul israaf fiihi in wujida. Waaye nag saa yoo demee fàggu lu lew ba am ko itam, am alal joo xamante ne bi ne lew na la doomu, na nga ca wattandikoo ëppal, bu ca ëppal, ndax Alquran li mu wax mooy inna Allaha la yuhibbul musrifin, Yàlla day bëggul ñi nga xam ne dañuy ëppal. Kon bu la Yàlla dimbalee ba nga jug ci di lekk lu xaraam, di jël àll jàmbur yooyu yëpp nga jóge ci, nga xam ne yaa ngi jug di fàggu lu lew nag, léegi nag fexee la taxaw ci digg bi, mooy soo ko amee bul ëppal. Loolu it lu ci am solo la. Li annahu garibun fi hada zaman. Loolu nag nee na lu tumuraanke la ci jamono ji, ñaareel gis ku fàggu lu lew ba am ko tey nekk ca digg ba bañ caa ëppal, nee na loolu day mel ne jafe na lool ci jamono ji. Sëriñ bi way ci ndénkaane li ba léegi wax ni walaazimu rafda alladi laa yanfau wa baadiru linnafi aytu yaqau. Mu ne na ngeen taxaw fu ngeen toll rek jéem a bàyyi lépp loo xam ne amul benn njariñ, waaye nee na lépp loo xam ne nag njariñ a nga ca moom, kooko moom na ngeen ciy njëkkante di ko def, na ngeen koy gaaw a def, bu leen ko yeexee. Waaw, nit ki daa war naa fexe ba saa su ne rek lu amul njariñ rek mu bàyyi ko teg ko ne tey xool la am njariñ nag mu cay profitoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax wax na ni bokk na ci liy rafetal lislaamu nit ki mu lépp lu ko amul njariñ mu bàyyi ko. Min xusni islaamil mar'i tarku ma la yaanihi. Loolu it sëriñ bi da koo leeralaat boppam, bayit woowu moom la leeral wax ne rafdu kulli ma la yanfau kal maasi wallaga mutaayinun ala kulli muridin. Mu ne bàyyi lépp loo xamante ne bii ne day ak mooy Yàlla la, wala lépp loo xam ne ay caaxaan la, bépp murid boo xam ne dangaa nam ma yegg ci Yàlla, loolu ràññiku la ci yow la, dangaa ko war a bàyyi. Lu ràññiku la ci yow mooy loo war a bàyyi la. Nee na ñépp ko war a bàyyi, waaye ab murid moo ca rawati. Rafdu kulli ma laa yanfau kal maasi wallaga mutaayinun ala kulli muridin. Bàyyi ak mooy Yàlla, bàyyi lu amul njariñ, bàyyi caaxaan, ñépp la war, waaye ci ab murid bu jug ni daa bëgg a yegg ci Yàlla moom la rawati. Nee na ndax loo xam ne amul njariñ, lu mel ne caaxaan, day xëcc nit ki di ko yóbbu ci ay lor. Li annama laa yanfau kallaga yajurru mulaazimuhu ila ma yadurru. Lu amul njariñ moom, lu mel ne ay caaxaan, day xëcc nit ki rek di ko yóbbu ci lu koy lor. Waaye nag nee na profité nag njëkkante jëm ci lu am njariñ nag ñépp la war, waaye rawatina ci koo xamante ne bi ne dafa sàkkoo yegg ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Wal mubaadaratu ila alladi yanfau mutaayinatun ala kulli man yatlubu alwusula ila Allahi tabaraka wa taala. Njëkkante nag profité jëm ci lu lay jariñ moom, loolu nee na ñépp a ko war di def, waaye nag rawatina ku jug ne daa bëgg a yegg ci Yàlla. Sëriñ bi leeral nag wax ne bokk na ci lu amul njariñ nag wax joo xam ne du tudd Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Waaw, Wala du tudd lu mel ne tudd yàlla. Moom la wax ne wa mimma laa yanfau alkalaamu fi gayri dikrillahi taala wa fi gayri ma wala. Bokk na ci lu amul njëriñ daal wax joo xam ne du tudd yàlla, du jàng alxuraan, du dara. Nee na itam bokk na ci ba léegi itam lu amul njëriñ di xool loo xamante ne bi ne amoo ci aajo. Moom la wax ne wa minhu an nadaru bi gayri xaajatin, xool loo xam xoole boo xam ne aajo taxulaa xoole, loolu bëgguñu ko ci ab jullit, dañuy bëgg rek saa su ne ngay dem sa gis. Nee na itam bokk na ci la amul njëriñ itam nit ki di lekk te xiifut, wa minhu al aklu bi gayri juu'in, di lekk te xiifoo, nee na bokk na ci la amul njëriñ. Nee na bokk na ca ba léegi itam di tukki te amoo benn intérêt bu la tax a jug di tukki. Dañuy bëgg nit saa yu génnee këram rek am maslaha boo xam ne moo ko tax a jug. Moom la wax ne wa minhu asafaru bila maslahatin. Nee na bokk na ci itam bépp yëngatu, bépp jug ak dal boo xam ne ni tey nga koy def te amul benn intérêt bu ko tax a def rek, loola lu amul njëriñ lañ koy jàppee. Moom la wax ne wa minhu kullu taxarrukin bi gayri maslaha, bépp yëngatu boo xam ne yaa ngi koy def rek te amul la benn njëriñ, te amul benn intérêt, loolu amul njëriñ lañ koy jàppee. Ginnaaw bi sëriñ bi limee yi nga xam ne moo amul njëriñ nag, daal di ñëw ci yi nga xam ne mooy yi am njëriñ. Daal di wax ne bokk na ci yi am njëriñ yoo xamante ne bi ne ñëpp war a njëkkantoo jëm ca, waaye rawatina am murit, muy julli juróom. Julli juróom moom dafa am njariñ ba taalibe bu nekk rek war naa fexe ba bu jotee rek bu mu taxaw di def dara lu nu daa jug jëm ci rek. Moom la wax ne wa mimma yanfa'u as-salawaatul xams, waaye niki noonu itam naafilay julli ak naafilay koor, koori ngàtt nga ak yeneen yu dul yooyu sax yoo xamante ne bii ne ci lu war la wala muy luñ sopp. Moom la wax ne wan nawaafilu bis salaati aw bis sawmi wa gayriha min kulli waajibin wa mandubin. Ba léegi bokk na ci li nga xam ne amul njariñ te murit bi war koo bàyyi, muy bëgg àdduna te dara taxul lu àdduna yi kese kese kese, jubluwuta ngir jaar ci am yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Maanaam daal nit ki daal sopp àdduna joo xamante ne bi ne dara yàlla néew ci. Ba tax moom la wax ne wa mimma laa yanfa'u hubbu dunya mujarradatan an illahi taala. Nee na képp koo xam ne day woote ne daa bëgg yàlla day te fekk mi ngi bëgg àdduna ci xolam, nee na kooku la mu wax doon desanaa doon dëgg ca moom. Wa kullu man iddaa annahu yuhibbu llaha taala wa huwa yuhibbu dunya fa huwa kaadibun. Lu tax mu ne li anna min charti muhibbi an yakrahu mimma yakrahu mahbubuhu, dafa bokk ci charte ki nga xam ne mooy bëgg kam bëgg lépp lu mu bañ mu bañ ko. Te itam xam ngeen ne suñu boroom àdduna moom daanaka nee na ba nga ko doon peese fa moom moog laafu yoo ñoo tolloo. Moo tax mu ne wa ama talabu dunya wa xubbuha li maslahatin ka xalaalin yutiu bihi rabbahu fa laysa min xubbi dunya. Loolu am solo la, waaye nee na sàkku àdduna wala bëgg àdduna te am intérêt bu tax lu mel ne nit ki di wut lu lew ngir mën cee topp boroomam, loolu duñ ko woowee bëgg àdduna. Wala min talabiha, duñ ko woowee tamit sàkku àdduna itam. Nee na bal dalika min xubbillahi taala wa xubbi rasulihi, loolu sax ci bëgg yàlla la bokk, ci bëgg yenent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. Waaw, ndax nee na li anna xubba ma yutawassalu bihi ila al muraadi xubbil muraadi, nee na bëgg loo xam ne da nga cay jaare am la nga am la nga bëgg dëgg dëgg dëgg. Nee na loola du loola lañ koy woowe dëgg-dëgg, moom mooy rek la la tax a jug dëgg-dëgg, te mooy yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li anna xubbi ma yutawassalu bihi ilal muraadi xubbul muraadi, ndax nee na bëgg loo xam ne ca ngay jaare am la nga bëgg dëgg dëgg dëgg, nee na loolu liñ koy woowe mooy xubbul muraadi, maanaam sa nammeel nga dëgg dëgg rek moom lañ koy woowee rek, bëgg am la nga bëgg rek moom lañ koy woowee, muy maanaam ak taalibi ak it bëgg yegg ci yàlla lañ koy woowee. Sëriñ bi woy ci ndénkaane li wax ni walazimul ilma walazimul amala bila ixtiraarin wal tufaariqul malal. Nee na na ngeen di taqoog xam lu te yàlla rek tax, waaye bu ngeen xamee te yàlla tax na ngeen di taqoog jëfi xam-xam ba te yàlla rek tax, te ngeen cee wattandiku ak woru. Na ngeen tàqale ko yuqat nag, yuqat Yuqat mooy dem doon jëf dara ba mu yàgg rek nga mujj découragé wu ci. Nee na fal ilmu mimma la budda minhu li kulli man arada al ibadata. Nee na képp ku jaamu yàlla xam, képp ku bëgg a jaamu yàlla xam-xam mënta ñàkk ci yow. Képp koo xam ne bëgg ngaa jaamu yàlla xam-xam mënta ñàkk ci yow. Nee na wal ibadatu nawaani, jaamu yàlla ñaari xeet la: ibadatu zahiratun wa ibadatu batinatu. Am na jaamu yàlla goo xam ne zahir la, bu feeñ la, ñëpp di ko gis, waaye am jàll jaamu yàlla goo xam ne nag nee na baatin la, ci biir la nekk. Nee na jaamu yàlla gi nga xam ne mooy zahir bi mooy jëf yi nit ki di jëf, waaye jaamu yàlla yi nga xamante ne bi ne mooy baatin bi nag mooy pas-pas bi nga xamante ne bii ne moo koy aar ci woru, pas-pas bi nit ki am nga xam ne moo koy aar ci woru. Nee na nag yuqat ñaare li koy waral li ci ëpp mooy nit ku lekk lu xaraam. Li koy waral tamit li ci ëpp mooy ñaareel nit ki di bari ay jaamu yàlla yoo xam ne àttanu ko. Moom la wax ne wal malalu laa yajiu gaaliban illa min akli alxaraami al mutaqaddimu dikruhu. Yuqat nee na li koy waral li ci ëpp mooy nit ki lekk lu xaraam, aw min iktaari ibadati allati la tutiqu bihi, wala ngay bari ay jaamu yàlla yoo def yoo xam ne sa kàttan mayu la ko. Loolu bari la, léeg-léeg nga gis koo xam ne sëfoo loo xam ne wóor na ko ne àttanu ko. Nee na nag bokk na ci woru lu am solo ngi nii, bokk na ci woru al iktifaa bi mujarradil ilmi anil amali, doyloo xam-xam képp bañ a jëfe xam-xam ba, loolu ak woru dëgg la. Nee na itam bokk na ci woru wa bi mujarradil ittiaadi waraqatil xalbi anil ibadati kasalan. Nee na bokk na ci woru itam ngay waaru ci sa xol di yéemu rek ba noppi nag say cër tàyyi lool ci jaamu yàlla. Nee na itam bokk na ci woru wal iktifaa bil bukkaadi ani ijtihaadi, du am solo ngi, maanaam doyloo ay jooy rek, ñu waar la ngay jooy rek waaye doo mas a pastéef. Loolu lu yéeme la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day am jël mën a daanu lool jooy ak lu ne, waaye bu ci jógee jóge na ci moom, lan ko doon wax moom du ko jëfee. Loolu nag ci woru la bokk. Wala iktifaaw bil bukkaay anil ijtihaadi, doyloo ay jooy kese, yow da ngay jooy rek waaye nag doo farlu moom, doo pastéef pour def leen la digal. Nee na loolu ak wóoru la. Loo tax sëñ bi wax ne fa hada kulluhu mimma yaxurru bihi asheytaanu rajim wal iyaadu billahi tabaraka wa taala. Nee na yii yëpp bokk na ci yi nga xamante ne benn cheytaan la ci wóor nit ki, wal iyaadu billahi. Sëriñ bi woyal ndénkaane bi léegi wax ne wala tabaaxadu wala taxaasadu wa fi alladi yunmal huda taadadu. Nee na bu leen bañante, bu leen di iñaanante, te lépp loo xam ne da leen di indil ak jubre na ngeen cee jàppalante. Waxaane itam wala tanaaza'u fa inna dunya taalibuha laysa yuraamu sa'yan laysa yarumu sa'yan. Nee na bu leen di xëccoo itam, nee na àdduna day ñi koy sàkku ñëpp seen jëf du mën a baax, laysa yarumu sa'yan, bu leen di xëccoo àdduna mukk. Loolu it xam ngeen ne sëriñ bi da koo leeralal boppam wax ne at tabaaxudu wa taxaasudu wa adamu taawuni wa taadudi mimma yujibu al ijaaba bayna allahi taala wa bayna abdihi. Nee na bañante ak iñaanante ak ñàkk a dimbalante ak ñàkk a jàppalante, nee na loolu de bokk na ci li nga xam ne day waral kiiraay, day waral baaraas bu dox diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala. Kon ñaar yi jar nañoo wattandiku, muy bañante ak iñaanante ak ñàkk dimbalante ak ñàkk jàppalante itam. Waaye nee na wal munazaatu fi amri dunya mimma yufsidu amal al axira, di xëccoo ci mbiri àdduna bokk na ci liy yàq jëfi àlaxira. Moo tax waxoon na ci woy wi ne àdduna képp ku koy sàkku rek ay jëfi àlaxiram du mën a yéwén. Moo tax mu ne wal munazaatu fi amri dunya mimma yufsidu amal al axirati, xëccoo ci mbirum àdduna bokk na ci li nga xam ne day yàq jëfi àlaxira. Wax ni itam wa man afsada fi dunya amaluhu annafiatu fa laysa yanfau fi l axirati abadan. Képp koo xamante ne bii ne say jëf yi lay jariñ ci àdduna yàqu na, xam ne doo mën a jariñu àlaxira ba mukk mukk. Kon loolu it lu jar a bàyyi xel la, muy ndénkaan lu am solo moom it ñaari bayit yi di tabaaxulu taxaasud mata watandiku, waaye na ñuy faral di taqoo nag taawun ak taadud itam. Sëriñ bi wayal ndénkaane bi léegi way wax ni walaazimu tilaawatal quraani li wajhi man naaja bila mizaani. Na ngeen di taqoo di jàng alquran, waaye na ngeen taqoo jàng alquran ngir jëmmi yàlla rek tax, muy jëmmi yàlla mi nga xamante ne bii ne moom laay Déeyanteel loolu yi sëriñ bi xam ngeen da ko leeralal boppam, wax ne tilaawatul quraani li wajhi llahi taala albaaqi alqadim alladi yunaaji abdahu wa qalilahu wa xabibahu wa yuctihi ma shaa min al ajri bi gayri hisaabin mimma amartukum bi an tulaazimuuhu. Nee na jàng alquran ngir jëm yàlla rek tax, yàlla mi nga xam ne mooy deeyaale jaamam bii te ab xaritam te ab soppeem tam koy jox lu ko soob ci ay may te du ko xisaab, du ko régleeg dara. Sëriñ bi nee na loolu bokk na ci li nga xam ne moom laa leen digal pour ngeen di taqoo moom saa su ne. Li mu wax ne mooy deeyaale jaamam bii tey xaritam tey soppeem, sëriñ bi boppam la ci jublu. Moom mooy jaamu yàlla, waaw, moom mooy xaritub yàlla, moom mooy soppeeb yàlla, mooy jëmm ji nga xam ne suñu borom da koy sottil ay may tey tamit du ko régler bi xayri xisaab, du am benn xisaab itam. Mu tekke lu am solo wax ne fa inna tilawata alqur'ani mimma yajcalu xijaaban bayna attaali wa bayna a'daa illahi taala. Nee na jàng alquran day bokk na ci li nga xam ne dana def ab baaraas diggante kiy jàng alquran ak diggante nooni yàlla yi. Nit ki kon saa yuy jàng alquran rek te jëmmi yàlla ji subhaanahu wa taala rek tax, alquran jamiy jàng dana doon kiiraay digganteem ak digganteeg nooni yàlla yi ba duñ ko mënal dara. Kon mel na ni war na noo gën a farluwaat bu baax kon ñun taalibe yi ci jàng alquran, waaye nañ koy jàng ngir yàlla, yàlla yàlla rek tax. Buñ koy jàng ngir xaalis, buñ koy jàng ngir ay projet, buñ koy jàng itam ngir ay asraar yu mel noonu, waaye nañ koy jàng rek ngir jëm yàlla rek tax. Su boobaa dana doon baaraas boo xam ni mooy dox sunu diggante ak diggante nooni yàlla yi, laanatullahi alayhim. Sëriñ bi wéyal ndénkaane wax ni walaazimu fil fi'li maxtaaral karim lakum fa fi maxtaarahu xayru yadum. Nee na na ngeen xool li leen yàlla tànnal nag ci ay jëf ngeen taqoog moom, ndax nee na li leen yàlla tànnal day te la yiwu sax dàkk nekk. Jëf lu mu baax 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 bu dëppoo wuta la la yàlla tànnal rek amatul njëriñ. Ni ma la ko mën a misaale, fi mu toll ni julli timis jot, la la yàlla tànnal ci jamono jooje mooy dem jàpp ba sel dem julli ci timis. Leneen loo fa def nag moom lu mu baax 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 yàlla tànnal lu ko, la la yàlla tànnal rek mooy nga dem julli ci timis. Wala sëriñ boo xoon ne alxayru fi maxtaaruhu al muxtaaru, aw yiw dëgg mi ngi ci li leen muxtaar tànnal mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye laa fi lladi nufuusakum taxtaar, waaye nekku ci li leen seen bakkan tànnal. Moo tax mu wax ne wa kullu man maala lima lam yuxtara lahu la dal baaqi alladi ma kaddara saaxabahu shaytaanu fi kulli layaat fattabiu amra murabbin bi ijtihaad. Nee na képp koo xam ne da ngaa jug nag jëm ci loo xamante ne bii ne nag sunu borom subhaanahu wa taala tànnalu ko, xanaa sa bakkan rek moom moo la ko tànnal. Nee na xamal ne seytaane ànd ak yow rek, la ngay def lu mu rafet rafet seytaane moo la ko rafetal rek. Kon nga la waaye farlu leen ci topp ndigalal murabbin bii, te mooy kii di leen yar di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, te ngeen farlu ci. Kon nit léeg-léeg muy def dara mënul lu am njariñ lool, nit ñi di ko ca encouragé, fekk bokkut ak loo xamante ne bi sax moom la ko yàlla tànnal, fekk seytaane moo ko rafetalal rek. Seytaane day rafetalal nit ki ay jëfam léeg-léegi, mooy li alquran di wax naan fa zayyana lahum seytaanu a'maalahum, moo leen di rafetal seeni jëf, waaye fekk la nga def moom bokkut ak la la yàlla tànnal. Sëriñ bi woy ba léegi wax ne fa kullu man fatama nafsahu bila idni min ash-shaykhil murabbi qajila. Allahu akbar. Nee na képp koo xam ne da ngaa feral sa bakkan te amoo ci ndigalal sëriñ bi la doon tarbiya, xamal ne yow gàccew nga, xamal ne yow perte nga itam. Kon ndeke tarbiya lu ama am solo la, du ay caaxaan. Dañoo bëgg nit ki buy tarbiya wu nit nag, kam taqool di tarbiya ak moom, mu bàyyi ba mu jox ko ndigal ne ko mën ngaa def nangam ak nangam.
Mu wóor ko ne fii ne moom bakkanam moom moom na ko dëgg dëgg dëgg. Waaye boo bëggee jékki-jékki rek feral sa bakkan tey tamit amoo ci ndigale kala doon yar, su boobaa xajal rek lay indi, muy gàcce lay indi. Sëriñ bu woy wax ne walazimu shuyuuqa fi l qurbi wa fi l bu'di bimtisaali ma minhum yafi. Neen na ngeen di taxaw ak sëriñ si, na ngeen di taxaw ak sëriñ si ñi nga xamante ne bii ne lu baax rek lañ leen di digal, moo xam ngeen jege moo xam ngeen sori, na ngeen di taxaw ak ñoom ci di topp li nga xamante ne bii ne moom la leen digal. Kon ab sëriñ tekkiwul ne da nga koo war a jege rek door koo topp, waaye même boo ko soree lu mu la sori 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 la muy digle teewul nga war koo topp, war caa jaar. Ndax kat ab sëriñ dëgg du wuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom la sëriñ bi wax ne fa cheyqu laa yuxaalifu almushafaa fa man naxaa ridal murabbi intafaa. Ñeen ab sëriñ du wuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mukk. Kon képp koo xam ne dangaa jublu ci def ak di wut ngërëmal ki lay tarbiye rek, su boobaa di nga jariñu insha allahu taala. Mu mel ne ndénkaane lii gis ngeen ne lu bari njariñ la, foofu la ko sëriñ bi yamale, muy lu am solo. Mu teg ci nag julli ci yonent bi wax ne salaatu man jaala xayra mursalin shafiina ala imaami rusuli. Yàlla jël tawféex, jël xéewal def ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne moom ñi moo ñu ramu ëllëg, te mooy njiitu mbooleem ñu nu yónni. Kon loolu la ñuy indiloon tey ci ndénkaane sëriñ bi, muy ndénkaan lu am solo loo xamante ne bi ne lu bari njariñ la. Yàlla ñu yàlla doole fayal sëriñ bi, gën ñu ko sopploo, gën ñu ko bëggloo, gën ñoo wéyloo ci am njàngaleem. In uridu ila al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi ij'al al muridina maa fi ismika al xasin wa shamlaj maa malik jamiu nufusahum bila shay'in yadurru wal masa yaqbala ighfir li kulli man ilayhi mala wa an yadihi la saxsih mala. Baax na, jërë ngeen jëf.